Sénégal dafa jëm ci yoonu droit ak discipline. Nuyu naa leen gars yi. Réew mënta développé te réglewul ñaar yi. Bi ci jëkk mooy jub, beneen bi mooy discipline. Yàlla.
Yàgg nañ leen ko wax, golo du bàyyeeg. Te gis nga bandi yi du ñu masa tekki seen ngemb, dañ koy yolomal rek. Saa bu ñu defee jéeye, boo leen bàyyee ñu génn ci jéeye boobu, dañuy defaat beneen. Moo tax di leen jàpp, di leen tëj, bàyyi leen ci biir baax na ci.
Dafa dogal ñun Afrique la ñu màggee, mais dañuy vivre ici en Europe. Moo tax ñun am nañ position pour jàngat ñaari continent yi. Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum dafa am wax ju mu wax, dafa ne alxuraan ci doomu aadama la wàcc, mais tubaab moo ko gën a dégg. Wax ju xóot la nag. Yéen ñépp d'accord ngeen ni dafa am ñaar yoo xam ne Yàlla da ko téyel boppam, joxu ko doomu aadama, muy bakken ak wërsëg. Lu tax Yàlla joxu ko doomu aadama? Parce que dafa xam jikkoy nit. Tubaab it noonu la xamee jikkoy nit. Moo tax ñoom seeni état dañuy régler ñaar yii, muy jub ak discipline, parce que tubaab dafa xam de nature ni nit dafa jubadi. Ñu jëkk ci jubadi, maanaam tubaab ci diggante baay ak doom, bu ñuy jokkalante xaalis sax dañ koy bind ci kayit. Mais en Afrique ngay jox sa nijaay xaalis, nga ni ko nan def décharge, muy la eh man ma bokk sa yaay ndey ak baay, ah nga may jox xaalis, wóoluwoo ma, nga koy bind ci kayit, man may sa nijaay. Te pourtant danga ko jox pour mu tabaxal la kër, mais mën na ci dem takki jabar, lekk xaalis ba ëllëg. Boobay di jëkk. Tubaab de nature dafa xam ni nit dafa soxor. Moo tax du bàyyi société am ñuy fayul seen bopp, di régleel seen bopp seen problème. Ku am problème da ngay dem ci justice, justice réglé ko. Mais en Afrique, man neewoon naa leen ni leen fekk naa sàcc bu ñuy dóor, di ko dóor ba mu dee, fekk dafa am feebaru xel. Ay mbokkam bi ñu ñëwee dañu leen kii wérul, ñu ne ah ñun xamuñu ci woon dara. Ay mbokkam jël suuli ko. Da ngay romb sax ñuy dóor benn sàcc, yow xamoo nu mu demee sax, nga futti sa grand mbubb parce que sa soxorte ngay génn. Yow yaay yenu dóor yi, da nga koy dóor. Démb manifestation bi amoon, mais journaliste Walfadjri yooyu, bu du woon force l'ordre yi, mais mën na leen fa dóor ba gaañ leen fa. Tubaab dafa xam loolu. Te attention, tubaab yaruwul de, tubaab dafa soxor de, mais société bi ni ñu ko tëggee ak système bi moo leen dissuadé. Maanaam tubaab lu mu réew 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 réew, xamul Yàlla, mais xam na état, maanaam xam na li ko ci mën a fekk, maanaam amaan yi ñu koy def wala ñu yóbbu ko ci yoon. Tubaab dafa soxor ndax mën na def dara ni comme gëmul Yàlla, ni Yàlla gisuma, mais dafa xam li ko ciy fekk ci yoonu justice. Moo tax man nag ba mu juddoo ba tey, régime bu fi mas a jaar, ah fekk na ma fi, à part Senghor, Abdou Diouf sax fekke naa ko, mais régime bii fi nekk nii, ah dañu jëm ci yoonu jubal, jëm ci yoonu discipline. Lii ma gis nii, ku la waxoon ni les hommes puissants, ma jël ci ñaar rek, Farba Ngom wala ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, teguwuñu ci yoon, ñu yóbbu leen ci justice. Ah loolu boo dee nit da nga ni man sénégalais lambda bi day lu ma def dañ may yóbbu ci yoon. Beneen bi ñu ni dañuy régler société bi, ku saaga ci penc mi dañ lay woo. Moo tax affaire Azoura Fall ak Kayre dafa régler mbir mi. Maanaam yow boo toogee ni ah ñoom ñi far ci ñoom sax yóbbu nañ leen ci yoon, ci justice, ah non, kon xoolal penc mi, kenn ñemeetul saaga léegi. Moo tax gars yi, régime bii fi ne, dama koy répéter, du leen gis ñu leen gën, amagul bokk. Nañ leen jàppale te dooleel leen, te xam ni Sénégal dafay tegu ci yoon.
Joxe hélas.
Salaamaaleykum. Waa ma ne avocat bi ngeen di gis nii moom mooy, xam ngeen ko, mooy avocat bi nga xam ne moo defoon naan day def plainte pour nag Azoura Fall, te amul lu ko neex nag, amul lu ko neex. Azoura Fall moom kenn mujj ko gis tenc. Nee na kayit boobu ñu defar noonu, c'est des manipulations, te moom mii ci manipulation bi la nekk, parce que moom seetaan naa vidéo boo xam ne ma nga fa nekkoon naan waa Azoura Fall gis naa ko muy doxee beekee, dafa xaw a am ay séquelles ci prison bi. Waaw, wax na ko yërëm. Tey mii moom moo toogaat porte plainte ko pare taxawaat naa c'est des manipulations. Yow mi dëkkee ci manipulation nag, li tax ba nga wax a wax a wax ba làmb sa tànn bii du sama taat daal di laal ca Kaliphone. Kaliphone de la buddi la buddi lam la saaga, ñemewu ma cee wax de man, wax dëgg Yàlla, ndax man ba may am fit sax man ñemewu ma woon a jaar ci li mu jaar.
Waaw, waxoo dëgg Yàlla moom moo tax mënu ma cee jaar, waaye saaga na la de, saaga na la de, saaga yu neex sax la la saaga, macha Allah, saaga na la saaga yu neex. Boo nekkee mag da ngay xool nooy waxee, bàyyi leen, dee leen wax dëgg, dee leen wax dëgg te xam ne léegi daa gaaw. Waaye toog fi wax lii suba tey nga wax li ñu leen di gën a jéppi, mënu leen a dajale 10 nit, kenn topp leen, kenn topp leen. Ah, man da avocat moom bu demee àjjana moom man dinaa de avocat, avocat nga xam ne moom doo ilaha illallah, paccal forox rek. Surtout maa bii saaga ma ko nag de. Kon daal paccal daal forox ay lingom ak lu forox daal nga paccal lingom wala kaani nay leer.
Bandi bii di Omar Sow, ancien ministre conseiller, a été placé en garde à vue encore tard démb, parce que mbirum Ismaïla Madior Fall bi la bëgg a jël politiser ko. Li àddina yëpp gis, li ñuy ne li ne fang kenn du ko jeex, moom mu bëgg koo jël politiser ko, di ci indi ay wax yu tegginewul, yeneen impolitesse yum ci bëgg a dolli, naan waaw, parti au pouvoir bi dafa bëgg a éliminer ay maire. Xam nga, maire bu sàcc ñu jàpp la dugal la ci kaso bi, c'est normal. Benn maire bu sàcc alalu Sénégal dañ laa war a jël traduire la en justice. That's it. Wasalaamaaleykum.
Non, ndekete Sénégal ku la gën a rëy làmmiñ ci public bi moo la gën a nekk un faux type. Chapeau à Maître Tall bi nga ñu démasqué ce faux type là, Maître Moussa Diop, c'est un faux type. Ndekete ngóor si li muy xeeñ diwoowu ko. Dama rus bi ma seetaanee seen émission bi. Non, je suis dégoûté. Su demee bay saaga nga xam ne kii ku ñàkk jom a ngi nii, moo ñàkk jom. Ndakate wax làmmiñam bu rëy bi yépp moo gën a dëng ci àdduna bi. Dakar Dem Dikk, ndekete lim fi def mi ngi ne weng di tege. Cour des comptes ñëw nga nëbb ko ko. Tey yow yaa ñëw nga weer sa bopp ci public bi. Da nga bëggoon démentir Maître Tall ba far nga weer sa bopp ci public bi. Moussa Diop, yaa petit. Mais nag un faux type nii rek la mën a demee quoi. Tu es un vrai faux type. Gan da nga koy xool ak rancunier bi ak xol bu bon bi nga xam ne saway kii. Mais heureusement bi la Maître Tall démasqué tey, Sénégalais yépp xam vrai Moussa Diop. Yàlla du nit, Yàlla billaahi Yàlla du nit. Tey dañ la futti def la taatu nañ ci devant Sénégalais yi. Bëccëgu ndere kam ñu weer la def, ndekete ay toj-toj rek nga fi nekk woon. Te lii nga def nii buñ la ci toppee justice dañ lay daan. Li Maître Tall wax rek, contrat bi nga signé bu amoon contentieux ngeen dem justice, Moustapha Diop moo war a fay Moustapha Diop. Léegi ban Moustapha Diop la ñuy fay? Lii la ñuy wax lâcheté. C'est ça la lâcheté. Te bu jógee nekk ci télé yi ak gën fee ngand làmmiñ te moo gën a dëng garabu yow. Chapeau Maître Tall, tu as mon respect. Émission bi mën nga ko defal parce que ce gars-là c'est un faux type. Man mësuma estimer sa gars-là, mësuma ko estimer. Dama koy xool, dama ko xool rek mooy loolu quoi. Mësuma estimer sa gars ak façon comportement bi muy am ak ni muy waxee ak nit ñi, manque de respect bi muy waxee ak nit ñi. Heureusement ba biñ la démasqué. Yow ak Farba Ngom ak Mansour Faye ak ñeneen ñi ñuy woo jàpp leen dóor ci kaso bi, yéen ay yéen ñëpp ay sàcc ngeen. Gis nga lii état da ci war a def liggéeyam, loolu mooy dëgg quoi. Mais yow jubuloo ba pare nekk ci plateau yi di wër di fen rek di wax naka su dul noonu, te ndekete yoo te yow nekkoo ci njub, li nga nekk dara du ci ak njub.
Sénégal moo neex, da ngay def sa lu ne weng ba pare toog gën mu ëpp làmmiñ ci public bi, ñàkk jom.
Non, sa waay Omar tey bu demee duñ ko bàyyi de. Il est habitué des faits te justice moom ki fa gën a ñàkk chance mooy ñu woo la ci benn mbir, oowaat la ci, oowaat la ci. Te li muy wax sax moom dafa doon fen, mais fen yi dafa logiqueul quoi, parce que moom dafa wax ne am na benn xaritam bu nekk ministère de la Justice bu ko ne parquet bi waxtaan nañ, nee nañ bracelet électronique la ñuy defal Ismaïla. Omar Sow xamul ni sax commission d'instruction de la Haute Cour de justice moo doon déglu Ismaïla Madior Fall, mais du parquet bi. Te les juges d'instruction, maanaam juge magistrat instructeurs yi, ay magistrats yu indépendant lañ, dépendre wuñ sax ci parquet bi. Mais comme moom xamul te dafa bëgg a fen, tënkaat na boppam. Omar daal a ngi nii rek.
Waaye Sénégal, man damaa jaaxle. Waaye suñu politiciens yi yëpp nañu de. Laa ilaaha illallah! Man de suñu politiciens sénégalais yi nit ñu yabee, kenn mës a gis lu mel ni. Waaye yow, ñii nan lañ mënee nekkoon ci réew mu ndóol bu meloon ni Sénégal? Réew mi méttee méttee métti métti ba jaaxal sax askan wi nga xam ñoo doon yeewu ci réew mi. Ku añ doo reer, ku feebar doo faju, nga xëy sa yaay di la jox ndékki, ngay jaaxle dang dang daw dugg ci gaal gi ne yaa ngi dem wuti ju yoonu Europe pour mën tekki, mën a teral sa ndey ak sa baay. Nga dee ci géej gi. Ñaata bato ñoo dee, naufrage ñoo am ci géej gi, ci ay jeunes yoo xamante ne avenir u Sénégal yoroon na yor réew mi, tey ñu dee ci réew mi. Tey ji ñuy jàpp ay sàcc kulli fadri, ñuy teg ci table bi ay milliards, ay millions ci table bi. Ndeke ñoom yooyu yëpp ñi ngi ko dencoon. Maanaam ñoom dañoo lekk ba denc, dañoo lekk ba suur ba pare denc. Kuñ ci woo rek nga ñëw versé. Waa lii maa jàmm la. Yéen ba ngeen xamee ni lii yëpp yéen di ngeen koo sàcc te moomu leen ko, waa léegi lan moo teree woon ngeen def ko ci askan wi? Au moins bu ñu leen jàppee sax ñu xam ne yéen fii ngeen ko dugal, fii ngeen ko dugal. Waaye daal ku ci sàccoon daal yaa ngi wut sa contingent, sa clan, di leen neexal ay paasu Màkka, di leen jox ay ravitaillement dund, dégg nga, sa waa koñ, sa bopp koñ, sa biir kër, say famille. Léegi nag askan Sénégal ñi nga xam te ne ñoom ñoo bokkoon ci l'argent contribuable, ñoom ñu tegee leen ne. Yéen a ñeme àq, yéen a ñeme àq. Yéen di lii bu leen jigee ren bi déwén mu jig leen, ma xam dañ leen ko ji ay mbër ngeen. Yéen kon réew mi daal nii ngeen ko jàppee woon, caqat caqate réew ba mu mel ni suul ak bëggëj, kenn xamul fooy teg sa tànk. Imagine li ma gën a metti sax ci sàcc bi mooy jigéen ñi. Vous les femmes, vous les dames, suñu femme ministre yi, yéen ku leen bàyyi ngeen sàcc seen alalu askan. Xam nga góor ñi sax mën naa ne ñoom sàcc seen yëf la, mais yéen les dames, les femmes, ah, les femmes ministres, yéen war ngeen a jël sàcc alalu réew mi, war ngeen a sàcc alalu baadoola yi. Ah yéen, est-ce que yéen wér ngeen? Au nom de quoi ngeen jàpp sénégalais yi, jël seen deret di ko naan, jàpp seen yàpp yaram yi? Ah, tey ñu jàpp ci ay sàcc, ñuy génne ay milliards di ko teg ci table yooyu yaay pour bañ tëdd kaso. Ah kon yéen xam ngeen ne kaso neexul, kon xam ngeen ne kaso neexul ba fi ngeen fiy jàpp ay kilifa ak ay doomi jàmbur leen tëj ci kaso bi, di chargé xale yi ci prison yi. Xalaatu woon leen ni yéen bis bi dina ñëw ci yéen. Waaye dañu ne leen na rang bi jub, sàcc bi na génn, képp ku sàccoon na nga génn, mayewuñu dara. Te nag bëgg naa gouvernement bi, yéen da ngeen a faible trop ci sàcc yi. Gis nga sàcc kenn du faible ci moom. Ki sàcc xar ak ki sàcc mburu ñoo yem ak ki sàcc ay millions. Gis nga ñiy sàcc ay milliards, ñoom lañ gën a war a punir, tëj leen ci prison yi ba ne fa ràpp. Même bu ñu fayee caution, da ngay war a jël caution bi tegal ko, parce que alalu réew bu pare tëj leen ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Waaye nekk ci réew mi, ay jigéen jur doom, ngeen gis seen moromu jekki, seen doom yi daw dugg ci gaal gi di wuti lu ñu dimbalee seen ndey. Ngeen gis ay seeni moromi doom yoo xam ñi ngi dang-dang, bu ñu xëyee seen waajur yi ñooy jaay ci table marché yi, ñooy xëy fajar marché Thiaroye, xëy fajar marché syndicat, fu ne ñu dugg fa pour mën a jox seen njaboot gi lu ñu lekk. Ñu ay doom yu ne léng ci kër gi, mënuñoo faj dara parce que alalu réew mi gis ñu ko, gis ñu liggéey. Ngeen jël alalu réew mi yëpp ne ko tunjaan, toog faranku laa jàpp seen ñàmbur. Tey ñu ne ana sàcc, ana sàcc, naa féqi toog fee naan sàcc amul. Waaye ku sàcc looy delloo, ku sàcc looy remboursé? Xam ngeen lan la, bu leen ñu fontoo, na rang bi jub.
Képp ku sàcc, boo joxee ba pare, nañ la nokk ñuus ca kaso ba. Farba Ngom mais gënoo leen ko. Li ay dëgg, li ay dëgg. Ah, sàcc xaraam yi ngeen doon. Xool leen ma lii, dëkk baa ngi métti, nit ñaa ngi sonn, am ñoo xam amuñ sa xaru Tabaski te ñu ngi am tous les problèmes pour régler seeni problème. Ñii di fay ay milliards ci table di ko teg pour bañ a tëdd kaso. Kon yéen yooyu yëpp yéen a ngi ko dencoon seen biir ruq yi. Mais vraiment man sama réew, man comprendre tuma. Léegi maire jéeg gi dañuy sàcc. Góor bu njëkk góor ñaaraan sàcc, waaye léegi jéeg gi ñooy sàcc. Léegi jàppal ma jigéenu ministre bi moom, yéen a ñàkk jom cim.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu baax di leen siyaare bu baax. Abdou Karim daa bay jël xel tabaski barke alxuraan karim. Xoolal Abdou Karim, bu leen seetloo problème bi yëpp événement la, màggal, gàmm, tam xale damay joxe cere, waaye xar moo seer, c'est que xar moo amagul nag. Président bu ko jàppale, bàyyi leen ko mu nekk ci kaso bi, mu nekk doxantu biir nit ñi. Bu leen ko jàpp ngir Yàlla, ndax boo ko jàppee du jënd xaru tabaski, te tabaski dafa métti de, frais yi moo bari, moo tax mu bëgg xaru. Abdou Karim daa bëgg xaru. Oh là là, li métti na, daw responsable rek ndeysaan.
Asalaamaaleykum Karim Gueye ak Matar Gueye, yéen ngeen ni bari ngeen mbalit nag. Manifestation gi ñu oote woon, bëgguñu ci dara. Ñoom li ñu gënoon a bëgg mooy manifestation bi ñu interdire ko, ñu dem ci plateau yi manifester ne ñun dañu bëggoon manifester contre l'homosexualité, état bi bañ ko. Boobu jàllul. Léegi nag waa APR ñoom it, comme bëgg nañoo manifester wu te bëgguñoo nattee seen doole ci politique, dañuy làqatu ci ginnaaw question bi mel ni yii. Loolu moo fi indi woon Kirikou. Même homosexualité bi ñuy xeex ni ñoom, muy Matar Gueye muy Karim, kenn ku ci bëgg ñu criminaliser ko amul, parce que seen arme la, moom la ñuy gérer quoi. Ci la ñuy mos weccet, ci la ñuy occuper télé yi, ci la ñuy am temps d'antenne. Li leen gënal kulunaa yi mooy ñu bañ a criminaliser loi bi mu nekk fii, ñu téye ko def ko bâton de guerre, mais loolu du am. Troisième point bi nag mooy Karim bëggut a jullee këram, maanaam dafa bëgg a dem Rëbës pour daw responsabilité julli gi, mais day utaale ay partenaires quoi. Xam nga Farba ma nga fa, Tahirou Sarr ma nga fa, Mansour mi ngi ñëw, donc foofu mën nga fa am relation yoo xam ne boo génnee mën nga am loolu lekk quoi. Boo dajee ak ñoom ci prison bi, ni leen man benn un mois, 2 mois laa fiy def, bu ma génnee dama leen di xeexal, gars yi am kuñ la booleel naan nañ yooyu de.
Ma ne ko réew mi neex na nag. Seydina Muhammad, Jomaay ak Sonko dañoo neexal réew mi. Buñ demee ba tontoo ŋaam yu wow di dàq journaliste Walfadjri yi, oh, réew mi neex na. Waaye tontoo ŋaam yu wow ak ba ñuy fange. Eh eh eh, Sénégal neex na de. Tontoo fange ŋaam yu wow yi di mel ni ku manqué vitamine. Yow nga xam ne boo dajee woon journaliste Walfadjri yi, dañ lay jox loo jëndee vitamine boobu def ko sa yaram bi, génn ci li nga ne de. Eh eh, réew mi neex na de. Ah way ndaw sax ay tontoo ŋaam yu wow ak tontoo fange, la nga fange moo am jom. Ba ne ko la nga fangee am jom nag, la nga wow bari, nga manqué vitamine,